Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bonjour patriotes du Sénégal, dama leen bëggoon lire lettre bi nga xamante ne monsieur Pape Alé Niang, journaliste d'investigation sénégalais, moo ko bind ki nga xam ne moo di émir du Qatar, ginnaaw bi ñu déggee coowum li nga xam ne moo di 20 millions de dollars, maanaam 12 milliards de francs CFA yoo xamante ne Qatar dugal na ko biir Sénégal ngir daaneel nguur bi nga xamante ne moo fa nekk. Donc moom dafa bind lettre bi daal di ne damay woo li nga xamante ne moo di Qatar pour mu leeral ñu ci coowum financement politique ci biir Sénégal. Son Altesse émir du Qatar, Excellence, ñun peuple sénégalais bi, ci sama baat ñu ngi lay yónnee lettre ouverte bii nii, lettre bu ànd ak respect, lettre tamit bu ànd ak ñàqare, parce que ñun dañoo jaaxle ginnaaw bu ñu yégee li nga xamante ne mooy coow bi jib fi nga xamante ne moo di suñu réew di Sénégal. Yàggul dara dafa am ay déclaration yoo xam ne benn député sénégalais moo ko def fële ci Assemblée nationale. Am tamit ñaari journaliste yu génn gën koo dëggal ba sax daal ñuy ne dafa am 20 millions de dollars yoo xamante ne Qatar moo ko dugal jox ko ki nga xam ne moo di leader opposition sénégalaise bii di Ousmane Sonko. Fonds yooyu nag ñoom nee nañu dañu ko dugal fi nga xam ne moo di Sénégal pour perturber régime bi nga xamante ne moo fi nekk, ba pare daal di corrompre ay sëriñ yu mag. Wax yooyu nag nekk ay wax yoo xamante ne daf ñu métti lool, daal di ñuy jaaxal lool tamit. Donc ñun peuple sénégalais bi, en tant que peuple bu libre, peuple bu souverain, peuple bu bëgg na transparence, bu bëgg lu set, bëggul parparloo ci loo xamante ne du yoon, rawatina nax ci mbirum politique. Lii ñuy wax ñun mënuñu koo tolérer. Dañoo ñëwoon ci sa wet pour laaj la pour nag ñu dimbali, jàppale ñu, jox ñu ay explication yu leer yu set wecc ci wax yooyu le. Ñun peuple sénégalais bi dañoo mérité comprendre li nga xamante ne moo nekk di xew ci mbirum li nga xam ne moo di ay échange financier entre Qatar ak ay acteurs politiques sénégalais, pour que ñun mu mën ñoo leer ne ñun garder nañ suñu souveraineté, mais aussi garder nañ li ñuy woowee démocratie, pour que du am benn influence étrangère ci biir li nga xamante ne moo di suñu processus électoral bi. Ñun nag xam nañu importance su relation internationale ak respect bi nga xam ne moo war am entre nation et nation, mais ñun en tant que citoyen engagé ci suñu biir réew dañuy insister di laajte pour que nga leeralal ñu li nga xamante ne loolu lañ nekk di wax fi nga xamante ne moo nekk ci réew mi, ngir tamit ñu mën a saxal li nga xam ne moo di relation internationale yi nga xamante ne moo am te mu basé wu ci loo xamante ne lu sincère la ak confiance la. Ñu ngi lay jaajëfal di la remercier ci considération bi nga xamante ne xëy na di nga ko jox woo biñ la woo ak ñaan biñ la ñaan pour que nga leeral la ñu lii, ndax c'est très très important. Ñun gëm nañ li nga xam ne moo di justice, gëm nañ li nga xam ne moo di démocratie, gëm nañ tamit li nga xam ne moo di suñu ay responsabilité ak yow tamit li nga xam ne moo di sa bos, te jàpp nañ ne di ngeen def li ngeen war a def pour que ñu traité li nga xamante ne mooy information bi ni ko peuple sénégalais bi mérité. Ñu lay nax yónnee li nga xamante ne moo di suñu nuyoo, di la jaajëfal yow émir du Qatar. Pape Alé, journaliste citoyen sénégalais, moo bind loolu noonu ci turam, mais aussi ci turu li nga xam ne moo di peuple sénégalais bi, daal di koy yónnee ki nga xam ne moo di émir du Qatar, daal di koy bind ci français, ci anglais ak ci arabe. Mu bëggoon ko partager ak sénégalais yi, plus particulièrement patriotes yi. Ngeen xam ne am na encore au Sénégal ay journalistes yoo xam ne ñu ngi def le travail qu'il faut, et j'espère aussi que les autres journalistes vraiment ils vont se réveiller te xam ne lii du mbiru xaalis, lii du mbiru intérêt, lii du mbiru tur, du sax carrière, dañ ko war a fàtte et mettre le pays en avant. Sénégal fu mu nekk di jëm nii fu graaw a graaw a graaw la. On n'arrête pas d'alerter, ñu ngi alerter lu ñu mën, mais j'ai l'impression que dafa am ñoo xam ne dañoo gumbu tax nekk ñu di comprendre enjeu yi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam ak fi nga xamante ne trou bu sombre, bu lëndëm, bu xóot bi nga xam ne Sénégal mën na fa dugg à tout moment, pour que ñii nii yépp nga xam ne ñoo nekk di saltel mbir yi ñu yeewu tuuti, ñu nekkaat ay nit tuuti te ñu sauver peuple sénégalais bi, sauver Sénégal. Bonjour patriotes du Sénégal, week-end bi jeex na. Alors week-end bii nii ndax Sénégal amul woon kenn ci boppu état bi, maanaam du chef de l'état, du premier ministre, du président assemblée nationale bi nga xam ne bu fekkee ne président bi dafa problème dafa am wala coup d'état sax dafa am, moom mën na jël li nga xam ne moo di pouvoir bi. Du ci benn, ñoom ñëpp dañoo demoon lijjanti ci seeni code, kii ci boor bee, kële ci beneen boor.
Ki nga xam ne moo di Macky Sall dafa demoon d'abord fi nga xam ne moo di Congo, mu ne visite d'amitié la fa doon amal, mais du woon visite d'amitié, te loolu dinañ ci ñëwaat dans pas longtemps. Dem na fi nga xamante ne tamit moo di Qatar, nee nañu ci ay projet wu commun moo tax ñu dem fa pour waxtaane ko. Mais nag Qatar, li ñu koy tudd Sénégal instant bi di ne dafa financé ki nga xamante ne wala ñi nga xamante ne ñoo di ay murit yi pour que ñu jàppale ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko pour mu nekk président. Mu nekk lu xaw a illogique, parce que ginnaaw bu Qatar defee lu mel noonu, kon kii di jiitu réew bi warul am lenn loo xamante ne wax na ko sekk ak Qatar, parce que kon ingérence la leen war a sax accuser pour moom ñu daaneel ko, wala tamit sax empêcher ki nga xam ne moom la tànn ne kooku mooy nekk candidat am, kooku mën a nekk président. Mais defu ko, nee na dafa dem defi ji li nga xam ne moo di ay business am foofu ci Qatar. Loolu tamit am na leneen lu nekk ci ginnaawam te dinañ ci ñëw. Te li ci pire moo di nee nañu Qatar dafa financé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñu mu àndal wala ñi ko war a soutenir. Mais Qatar daa mel ni moom moo ñëwoon intervenir ci justice sénégalaise, intervenir tamit au plus haut sommet de l'État pour ñu mën a def transaction wu ki nga xamante ne moo di Karim Wade pour mu dem si ñoom toogi fa, n'est-ce pas? Ñu coupé courant yi, coupé internet beeg yépp, dugal ko ci avion diggu guddi mu dem yoonam. Sénégal la xewee. Damay rafraîchir tuuti rek la mémoire sénégalaise, comme ñun dañoo gaaw a fàtte. Ki nga xam ne moo di Amadou Ba, nekk premier ministre Sénégal, mais tamit nekk candidat wu Macky Sall, candidat wu France, candidat wu lobby yépp, def na li nga xamante ne moo di benn séjour de luxe, séjour boo xamante ne ki nga xam ne moo di Macky Sall sax musul coûter aussi cher à l'État du Sénégal ci benn voyage bu mu def. Donc ñu ngi wax ne ki nga xamante ne moo di Amadou Ba dañ ko refuser appartement wu résidence du Sénégal. Loolu moo waral moom mu casqué ci poche am wala ci poche France, xaw ma exactement, plus de 700 000 euros. Donc tout ça pour vous dire que voyage bi nii coûté na lu toll ci 1 milliard de francs CFA. Ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, sa poche ak sama poche, ñun ñëpp ñoo payé frais wu 27 personnes yi nga xamante ne ñoo nekk France pour 5 jours. Ñoom ñëpp ñu loué leen fële nga xam ne moo di ci hôtel bu mag boobu di Prince de Galles, donc muy hôtel de luxe. Réservé nañ foofu noonu 27 suites, donc 19 suites junior, 7 chambres de luxe ak li nga xam ne moo di suite présidentielle bi. Suite présidentielle bi 9000 euros la par nuit, donc plus de 500 000 francs la nuit pendant 5 jours. Suite junior bi 3800 euros la, maanaam 2 millions 500 la nuit, ak chambre de luxe yi 1500 la nuit, donc 1 million la nuit, mu nekk environ 458 500 euros. Te billet d'avion yi ñëwagul, lekk yi ñëwagul, naan yi ñëwagul, dem beeg ñëw bi ñëwagul, per diem yi ñu leen war a fay chaque jour nit yooyu noonu yépp ñëwagul. Donc ce voyage là a coûté presque 1 milliard de francs CFA aux Sénégalais. Le pire nag mooy ne ñoom dañoo ñëw pour signer ay contrat yoo xamante ne encore une fois Sénégalais yi lay engagé, maanaam ñu ngi ñuy wanteer daal di signer plein de contrats, surtout heure bi ñu ko signer moo grave. Yëg nañ tamit ne am na ay tonnu diamant Sénégal, suuf Sénégal bi am na ay diamant yu dul jeex du xaaj yoo xamante ne mu ngi nëbbu ci suufam. Donc fële nga xamante ne moo nekk ci Richard Toll, Mimran, canne à sucre yi mu fa am ak yooyu noonu, foofu la ñu nëbb li nga xamante ne moo di diamant bi. Nee nañ tamit région de Diourbel am na pétrole. Nee nañu tamit fi nga xamante ne moo di département de Tivaouane ak ci Casamance am na zircon, am na diamant, te loolu noonu état bi moo gën a xam di ko nëbb li nga xam ne moo di peuple sénégalais bi. Sans oublier tamit li nga xam ne moo di marbre bi am fële nga xamante ne moo di Kédougou. Il y a énormément de ressources loo xamante ne Sénégal am na ko. Donc sénégalais yi dofuñu parce qu'ils le disent. Gis naa tamit ñuy wax ne am na ay rivières ak ay rizières yoo xam ne ñu ngi nekk ci zone fi nga xam ne moo di Sédhiou. Foofu tamit am na diamant bu bëree bëri bëri. Loolu noonu yëpp moo tax ñoom ñi bëgguñu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mu jël li nga xam ne moo di pouvoir bi. Loolu noonu yëpp moo tax ñuy jël di def police, gendarmerie, renseignements généraux, sûreté urbaine, section de recherche, BIP, GIGN, tribunal de grande instance, tribunal d'instance de Dakar, juge d'instruction yi nekk ci cabinet yi yépp, chambre criminelle, cour d'appel, cour suprême, chambre administrative, député, ministre yeeg ñëpp. Lii la ñuy xeex, ressources yi nga xamante ne ñoom pàccoo nañ ko sax ci li passé ak li war a ñëw li yépp. Te Ousmane Sonko, xam ngeen ne bu ci tegee loxo moom mooy loolu, ñàkk nañu. Donc sénégalais yi, vous êtes avertis, sachez que instant bii nii ñoom ñu ngi dugg di génn, di lijjanti seen bopp, di def ay contrat, di signer ci suñuy tur. Ñun nax ñoo wax def en sorte que ñoom ñii nii Ñu jóge fi. Bu ñu nee ñoom ñii nii du APR, Benno Bokk Yaakaar, système bi yépp ñi nekk di naan suñu deret bi boobu ba léegi ñoo ñu war a abal. Ñëpp ñu ànd ak ñoom dañu war a abal. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bii nii te bokk ci système bi te ne nemm na toog gis lépp, toog noppi te waroon mën a wax, ñu toog noppi, ils sont pas en train de parler. Beneen bi mooy tamit ñi nga xam ne dañuy ñëw di Sonko sonkolu wala di wax discours boo xam ne dafay toucher patriotes yi, faites très très attention à Thione Niang. Bu leen nangu ñu leen di def les mêmes choses tout le temps. Bu leen fàtte Pape Djibril Fall lu mu leen def. Thione Niang, il a été reçu par Macky Sall, ils ont déjà ficelé li ñuy ficelé. Chaque fois dama leen di suruxal ki nga xam ne moo di Thione Niang ci ay image, mais comme yéen nag il faut ñu wax leen kon moytu leen bu baax Thione Niang. Gis naa leen ci réseaux sociaux yi muy def ay discours yu favorable à Ousmane Sonko wala yu identique à yenn discours président Ousmane Sonko, ngeen di wax ne waa dëgg Yàlla nii. Faites très attention, faites très attention, mun nañ ko utiliser pour li ñuy woowee transition. Faites attention et préparez leen seen carte d'identité yi ñu jëlee fi ñii.